Mu ngoog kon, sant leen, gërëm leen bu baax a baax ci ànd gi ngeen ànd ak ñun saa su ne Sud FM seen rajo. Ni may def nag mooy gannaaw 10 heures dama demoon rédaction centrale, ñu def le point du jour ak waa ministère de la Santé et de l'Action sociale. 11 heures, na ma koy amalee saa su ne, damay jokkoo waat ak waa rédaction centrale, fekk ji fa bi pa Oustaz Maodo Faye, ñu daal di jokkoo ndax àdduna bi yëpp dañuy koy béggee bu baax a baax a baax. En ce 21 mai 2020, Oustaz, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la béggee te kontaan lool ci janowaat ak yow.
Maa ngi lay ziyaara bu baax, di la béggee yow itam. Di am mbégte, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko ñaanal sama bopp itam.
N'est-ce pas?
Di ñaan nit ñu ñaanal ñu jàmm.
Wallaahi.
Waaw, ndax jàmm bu amul dara du am.
Déedéet.
Waaw, jàmm moom bu amul, dara du am.
Déedéet. Déedéet, maa la ko wax. Kon nag sant la bu baax a baax, gërëm la, jërëjëfati Oustaz Maodo Faye. Waaye tey la Ascension. Ah, ñuy profiter ci occasion bi di souhaiter bonne fête sunu mbokku chrétiens yi.
Ah kay.
Wante it leeral ne mois de décembre dafa ñëw. Ma ne woon directeur, sama directeur, ne ko xam naa damay jël vacances rek daal di dem feneen, mu ne ma du ci dal. Ah, parce que liggéey bi dafa bëri, publicité yi bëri, sponsor yi bëri. Ma ne ko waa d'accord. Ñu jàll ci loolu, ñu agsi ci weeru koor bi. Ma ne ko xam naa damay daal di jël quelques jours rek daal di noppalu. Directeur neewati ma du ci dal.
Waaw.
Ndax liggéey bi dafa bëri, sponsor yi bëri, publicité yi bëri.
Loolu baax na.
Coronavirus agsi. Ma ne directeur, xanaa dinaa mën a toog suma kër di fa liggéeyee, may jokkoo ak Oustaz Maodo Faye par visioconférence. Directeur ne ma du ci dal. Ma ne ko ah, ba tey. Wante it tey di férié. Ma ne xam naa dinañ ma may sax ma toog suma kër, ah, daal di dalu, daal di noppalu. Ñu ne ma déet, du ci dal. Ma ne waa ba tey. Kon Oustaz Maodo nag, boobu ba tey nag maa ngi doxal.
Waaw.
Man daal nii ngeen may bàyyi rek. Du dara lu ngeen may bàyyi leen, du dara lu ngeen may may.
Man xam nga lu ma la ci tegal.
Waaw.
Baax na ci yow. Comme da ngay mbëkk di dem rek, loolu baax na ci yow. Waaw, c'est très bien.
Parce que foogoon naa dag may jàppale.
Non, fii nga taxaw démb naan ma du ngeen xëdd. Yow kay dama rek xëy na dal ci ñun, dañuy fay ñun tamit. C'est très bien.
Waaw, mais directeur, DG Baye Oumar Gueye.
Waaw.
Comme nangu ma bàyyi naan ma du ci dal, du ci dal. Waaw, d'accord, ba tey. Bàyyi jéem a doxal rek.
Waaw, doxal
waaye lu ci mënti am. Waaye nag Baye Oumar tamit visionnaire la, parce que xam naa bu ma bàyyi woon ca décembre ma dem kii vacances.
Wóorul.
Xam naa ne ca falaay càng ndax coronavirus. Ndax booba coronavirus da egsegul.
Et puis tamit cela montre que également da nga xam nga nit bu amee njariñ ca la muy def, doo ko bëgg a bàyyi. Macha Allah.
Baye, sant ko, gërëm ko bu baax a baax, sant gërëm waa direction générale de la première radio d'information du Sénégal. Tey 21 mai, bi ñu defee le point sànq, oustaz, ak waa ministère de la Santé et de l'Action sociale, nemmeeku nañ 98 nouveaux cas positifs ainsi que 11 cas graves yu nekk en réanimation. Li El Hadj Malick Ndiaye wax sànq mooy en dents de scie, maanaam nii lay def rek. Coronavirus moom dafa mel ni moom dafay def moom daal lëj lëj na lool.
Waaw, mais ci 9 lañ nekkoon démb, tey ñu ngi ci 11.
Waaw, da ngay Des fois nga dem 9, bu subaa mu dem 11, gannaaw suba mu dem 15, gannaawaat suba mu ñëw 5.
yokk na ñaar.
Man daal coronavirus.
Mais justement loolu mooy montré ne li ngay wax démb ne kenn mënu laa wax ne la wopp ji nii la. Comme moom nii lay def.
Waaw.
Di varier, di yéeg, di wàcc nangam. Kenn maîtriser wu ko.
Waaw, kenn comprendre ko.
Yow nga fexe ba maîtriser sa bopp yow.
Ah, comme kenn maîtriser wul corona.
Oui.
Yow maîtriser sa bopp.
Waaw, mooy yow nga nekk sa docteuru bopp. Bu la kenn, xanaa xamuloo ni Nicolas, takkal masque aw xas la.
Ah.
Waaw.
Oustaz tamit yaa ngi waxaat loo xam ne Facebook dinañ wax wax.
Waaw, mais parce que dañ waroo toog ban la koy wax.
Jamono yi ñu ne.
Waaw.
Waroo toog ba ñu naan la takkal sa masque.
Waaw. Buñ la ko waxee rek dañ laa xas.
Dañ laa xas.
Ndax dañ Ndax da ngaa doyee di ndax loolu dala caa waroon a fekk.
Déggal loolu.
Dala caa waroon a fekk. Am déet?
Oustaz, nga ne kuñ ci ne jamono yi ñu ne takkal masque.
Oui. Xas nañ la.
Xas nañ la.
Waaw.
Kuñ ci ne respecter distance.
Xas nañ la.
Xas nañ la.
Waaw, parce que yooyu dala Da aw xas la.
Kuñ ci ne raxasul say loxo. Xas nañ la.
Oui, parce que dala caa war a fekk.
Daf la caa war a fekk.
Waaw, moment bi ci loolu lañ war a ne.
Kon waruñu sax di la ko fàttali ndax jamono ji da nga caa war a ne.
Wax kay, yow kay yaa ko war a fàttali nit ñi ak say morom, waaye bu la ko kenn fàttaliti.
Waaw waaw waaw.
Xanaa xamoon ne kenn ku nekk boo jàppoon ne yow a. Kon léegi mu daj.
Déggal loolu. Kenn ku ci ne boo jàppee ne yaay corona.
Oui.
Kon léegi corona jógee fi.
Bu ma nee damay nuyu Nicolas, damaa war a jàpp ne yée boo demee dama koy wàll.
Waaw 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 waaw.
Man ci sama bopp maa war a jàpp ne man vecteur la. Wala man potentiellement man naa ko jox nit. Ndax maa koy tuxal. Kon naa toog. Muy rester chez vous. Bu ma la nuyoo mën naa la ko jox, kon bu ma la jox sama loxo. Parce que nuyoo joxe ci loxo aada la rek. Waaw, mën ngaa nuyoo neneen. Te du ngeen yegg foofu.
Bu ma waxee takkal sa masque, waruma woon a xaar ban wax ma ko. Donc loolu lépp dañ ko war a bàyyi xel.
Wallaahi.
Dañ ko war a bàyyi xel.
Wallaahi.
Waaye nit nag moo baaxawoo ñu koy fàttali. Waaye ci biir ñi ñuy fàttali, comme li ma la waxoon démb, da ci am ñoo xam ni dañoo dëgër bopp.
Waaw waaw.
Xanaa xamuloo ne nit mbaam nopp yi gudd na lool waaye du dégg.
Déggal loolu.
Dana dégg nag, waaye bu doon dégg dëgg dëgg dégg ndigal ko aw yat du ko dal.
Waaw.
Waaw.
Oustaz, nga ne mbaam.
Nopp yi dafa Waaw.
Nopp yi dañoo gudd. Ah.
Waaye ñàkk a dégg moo tax.
Waaye ñàkk dégg moo tax yar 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 fi ko.
Waaw, xam nga bu déggoon ndigal ba noo aj rek mu dem jërul jër te dur.
Oustaz, loo bëgg a misaal foofu?
Waaw, damaa bëgg wax ne am na ci lool nit dana lëng di wax fekk déggul dara.
Wallaahi.
Waaw, léegi nag bu demee ba léegi nag gouvernement bi di jël yenn sanctions yi, c'est parce que yat wi Macky Sall jël. Mais parce que gars yi seen nopp yi gudd waaye duñ dégg.
Déggal loolu.
Te loolu alxuraan wax na ko, gars yi nee na am na nopp yoo gars yi yor nañ nopp waaye duñ ci déglu. Waaw, ñi nga ay azan waaye nag laa yasmauna bi. Ñi nga ay nopp waaye duñ ci déglu. Maanaam appareil bi ak dégg ak déglu bokkul.
Déedéet.
Appareil bi mooy li ngay gis nii, mooy nopp bi.
Mooy nopp bi.
Waaw, dégg mooy lépp loo mën a dégg rek muy bruit. Yaa ngi koy dégg.
Waaw.
Déglu nag tekk lay àndal.
Ah, dafa am appareil bi mooy liy feeñ.
Nopp.
Ah, nopp bi.
Oui.
Dégg.
Waaw, mooy bruit lépp.
Mooy bruit bi rek.
Waaw, parce que yaa ngi Waaw, déglu.
déglu.
Déglu nag moom boo koy def, déglu boo koy def da nga naan tekk pour xam. Mi ngi mel na bakkan ak noyyikaay. Lii du bakkan, noyyikaay la.
Waaw.
Mais bakkan ci biir lay nekk. Bakkan état d'esprit la booy dund.
Waaw.
Boo xam ne bi day nekk ci yow sa bakkan.
Waaw, air bii di dugg ak di génn.
Waaw.
Te mënoo ko gis.
Waaw, bakkan boobu nag, bu dee li nga gis ni ci sa ñaari paxu bakkan yi, loolu appareil bi la.
Waaw.
Mais bakkan mooy nit ki ci boppam, mooy bakkan. Boo déggee ma naan la ah topp nga sa bakkan de, mooy topp nga sa bànneex. Te bànneex bi ci yow la ne. C'est-à-dire que yow yaa constitué loolu dans ton organisme. Am na lu nekk ci sa biir yaram loo xam ne lii moom la, moo la xëcc, moom la ma la booy da ngaa topp sa bakkan de, te ngaa tey toppoo sa bakkan ndax lii appareil bi la, mais yaa topp sa bànneexu yow.
Waaw, bànneex boobu tamit. Nu def ba ko bu dee bànneex boobu dafa neexu tamit, oustaz, tamit.
Mooy nit
nañu ko waxante.
Non, mais Loolu waxtaan nañ ci ba tey. Nee naa la xam nga
Waaw, dama ne bànneex boobu bu dee dafa neexu tamit, dañuy def ba ko tamit.
Waaw, déggoo li ma la wax, nee naa la lu neex ñëpp a ko bëgg.
Waaw kay.
Mais ça dépend. Xam nga dafa am un mais bu ma ci teg.
Waaw.
Mais lu neex bakkan moom ci lu neex doo nga la bëggoon.
Lu neex kenn bañu ko.
Kenn bañu ko.
Waaw.
Amul kenn koo xam ne kii bañ nga lu neex.
Waaw.
Mais ça dépend maintenant ci li neex loolu lan la ak noo koy bañ ak noo koy bëggee.
Ak xeetu neex-neex bi.
Waaw, voilà. Parce que loolu nit la ko yàlla jagleel. Bàyyi ma moom mooy def moom lu nekk ci bakkanam. Xam nga gaynde yi, bu ñu xiifee, wala segg yi, booy xool ko documentaire yi, bu ñu gisee aw bëy wala yooyu, dañ koy jàpp rek rey ko lekk ko. Seen yoon nekku ci seen daal, lii lañ bëgg def nañ ko.
Waaw waaw waaw
Duñ fa nekk di xalaat. Doo naan waaye lu tax mu rey ko.
Waaw.
Ñoom daal dañoo xiif, rey nañ bëy wi, lekk nañ ko.
Waaw, parce que fekk ñu suur nag. Seetaan naa ci man documentaire rek laay seetaan.
Waaw.
Seetaan naa ci benn bu yàggul, boo xam ne gaynde gi daa suur regg, ah, janoog benn béy, mais di foow ak moom parce que dafa regg.
Waaw, parce que xel mi noonu la.
Amul taaw nekk fa di ko kii et tout ça, mu ko def ko comme poupée rek.
Waaw, di kii Waaw, di ko fowee nii rek.
Waaw, di ko pamti pamti.
Xam nga bu xiifa nooy def? Da koy lekk ba noppi. Xam nga wax dëgg yàlla. Bukki ba mu dajeeg bëy.
Waaw.
Ne ko dafa am yu ma la bëggoon a laaj. Mais première laaj ba rek, bukki dana ko xam naa ni ak lu maanaam xam naa ne xiifoo.
Est-ce que.
Ndax xam naa boo xiifoon wax ji duñ fi yegg. Ndax kon fàdd nga moom bu yàgg.
Wallaahi.
Xam nga loolu mooy firi ne nit moom li nekk ci bakkanam dafa am système bu mu koy doxale.
Waaw.
Mais bu dee rab, bu dee bàyyi ma moom, moo tax yàlla du laaj compte bàyyi ma. Yomal xiyam gaynde yeeg bëy yi, yàlla lu mu leen di doyee? Yooyu yàlla da ko fay def pour nit ki. Xar yi ak nag yi ak bëy yi dañ ko war a jëfandikoo, di ci war, di ci lekk, ci yi dagana lekk. Yi daganu la lekk ñu teg leen nële, soit def leen ay yeneen i mbir yoo xam ne yi, parce que li daganu la lekk tam nekk ci àll bi, am na lu muy def, am na lu muy jariñ àll bi. Sànqalañ biy dox ci suuf am na lu muy jariñ àll bi. Loolu biodiversité la, xaw ma nu ñu koy waxee di ak tabia bi nu muy demee ak nature bi. Kenn ku ne da nga am rôle booy jouer. Le écosystème boobu, voilà, ñoom maanaam weñ yi naaw sax am na lu muy def ci nature bi. Ñooñu dañ leen di bàyyi ñu def seen mission.
Wallaahi.
Mais nit tamit def mission. Voilà, mais nag bu demee ba nag ñu inversé rôle yi.
Waaw.
Léegi la nit Waaw.
bëgg a nekk weñ. Wala mu nekk yamb.
Waaw, xam nga par exemple ma jox la benn exemple. Am na loo xam ne lii par exemple xaj yi duñ ko def. Bu ko nit dee def baaxul.
Lu xaj dul def.
Waaw.
Nit war kaa def.
Déedéet. Maanaam ndax yow nit yaay sangu lu yàlla bind ci kaw suuf. Yow dañoo waroon di roy ci yow. Waaye boo demee ba taxaw taxawaayu bàyyuma. Parce que man jàpp naa ne am na ci loo xam ne lii daanaka taxawaayu bàyyuma la. Parce que tamit bu fekkee ba yow li la yàlla bindee woon sax da nga ko bëgg a soppi. Ah, Yow lépp lu Yàlla defoon ci yow bëgg nga ko soppi. Léegi nag coppeeku yooyu di am ci yow, yaa ngay tatouer, yaa ngay yokk say wey, yaa ngay def nangam. Xam nga lu muy firi?
Waaw, yaa ngay piercing, yaa ngay et cetera.
Yaa ngi yow Xam nga lu muy firi?
Waaw.
Yàlla, nii nga ma binde woon waaye Waaw, Yàlla, nii nga ma binde woon waaye neexuma.
Yaa ngay xeesal, yaa ngay
Loolu lay firi di.
Waaw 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 waaw
Ah waaw, loolu rek lay firi. Nii nga nii laa juddoo, nii laa mel.
Waaw waaw waaw
Yee Yàlla, dafa ndànk, nii nga ma def, xaaral ma wut pexe yu ma ko soppee, c'est tout. Loolu nag da ngaa sampal Yàlla, da nga koo défier. Te loolu baaxul.
Te boo defee Yàlla it, sunu borom bi, waxoon nga ma ko, moom day toog fi mu toog rek di la seetaan.
Dara du ko déranger.
Dara du ko déranger.
Xam nga Yàlla Déedéet.
Yàkkamtiwul dara. Parce que xam na ne la woykat, ñaari woykat yi waxoon, xamoon naa ne daañu gisee.
Waaw.
Xamoon naa ne daañu daje.
Waaw.
Ah, xam na ne tôt ou tard daañu daje.
Xam nga Yàlla.
Wallaahi.
Yàlla bu yàkkamti woon dootul nekk Yàlla. Waaw, bu yàkkamti woon dootul nekk Yàlla, ndax ni boo xoolee ni mu bindee àddina, gis montagne yi, booy nekkee ci avion yi, booy xool àddina bi ni ko Yàlla ni ko structure, gis nga, mais Yàlla c'est un grand artiste.
C'est un grand artiste, Dieu.
Maa la ko wax, c'est un grand peintre aussi.
C'est un grand peintre aussi.
Maa la ko wax. Yàlla peintre la, artiste la, littéraire la.
Waaw.
Waaw, maa la ko wax.
Oustaz, lan moo waral nga ne sunu borom artiste bu mag la, peintre bu mag la, littéraire bu mag la?
Waaw, très bien. Bu may njëkk a wax moom mooy peintre. Imaginer rek muy taw. Ba nga gis ba nga ba nga ba taw ba pare. Ba nga gis ñax yi verte noonu. Nga xool asamaan si mu jox la couleur bu bleu.
Waaw.
Nga xool arc-en-ciel bi ni mu demee.
Est-ce que
Nga xool penk, nga xool sow bi, gis ni mu defee courbe bi. Ak couleur yi ci Yàlla def ak rayon solaire yi. Nga xam ne Yàlla rek a mën a peintre.
Est-ce que
Te ci arc-en-ciel boobu, il y a sept couleurs primaires qui sont dedans.
Wallaahi.
Mais l'œil ne voit que les trois couleurs. Zone verte, zone bleue, xaw ma yu demee noonu. Mais dedans il y a sept couleurs, c'est ce qu'on appelle sept couleurs primaires. Ñoom ñi def peintre xam nañ ko. Alors que parce que la couleur blanche n'est pas une couleur. Bu lay jàngal peintre danaa la bu weex bi du couleur. Mais yépp mi ngi dox entre rouge, bleu ak mélange yi ñu ciy def. Alors vous voyez, loolu mooy wane ne Yàlla kon moom kuy peintre moo la dàq peintre. Am na benn peintre bu mag bu daan wax Picasso.
Picasso.
Xaw ma xam nga ko, xaw ma.
Ah, ku xamul Picasso nag.
Waaw, nga xam ne tableau yi mu doon jaay ay. Xam naa bu fekkee Kassé mi ngi ñuy déglu dina.
Suma tonton Kalidou Kassé.
Waaw, bu dee mi ngi ñuy déglu Waaw, dina xam ne li may wax nii, Picasso c'est quelqu'un ko boo xam ne bii ci wàllu art, ci wàllu defar tableau peintre yu rafet yooyu, daf ci excellé woon ba nga xam ne mooy maître ñëpp.
chaque jour.
Xam nga benn jour lu Picasso wax? Nee na: "Je ne cherche pas, je trouve."
Déggal loolu.
Waaw, loolu la wax, parce que danaan dem ba nga xamee ne pour mu jaay benn tableau, day fab benn peinture xëpp ko ci benn miir, commenté ko. Bu ko xëppee ci benn miir, dana ko jox benn image. Après mu commenté kii boobu, mu joxal, mu indil ko ay tableau, ay et cetera et cetera. Donc loolu, Yàlla moo ci man ñëpp. Li tax ma ne la Yàlla artiste la. Regardez, boo nekkee ci kaw ay quelques mètres ci nga xool montagne yi. Nga xool montagne yi. Nga gis Yàlla ni mu sampee montagne yi ak garab yi. Nga gis picc yi ni ñuy naawee ci kaw. Nga xool kii globe terrestre bi, ni ko Yàlla mooñee. Ah, mu épisode yi daal nga xam ne day xaw a jëm nii. Nga xool États-Unis ci biir, xool carte bi. Ah, boo fabee soleil bi teg ko ci kaw, nga xam ne Yàlla mii nag, wax dëgg Yàlla, artiste pire la.
Kon peintre bu ci jaay Pablo Picasso.
Oui.
Jàppal ne sunu borom moo la gën a nekki peintre bu mag. Mag mag mag, ndax la mu dessiné.
Oui.
Doomu aadama mënu mën a sufaay àgg ci dessin ak ci peinture.
Ak ci couleur.
Waaw, ak ci couleur.
Kaa ma jox la benn affaire boo xam nit ñi seetlu wuñ ko. Lan moo tax dans l'organisme de l'animal wala nit, lu tax Yàlla def ci couleur? Reyal sa xar nga xool. Xol bi ni mu mel bokkul ak ni pancréas bi mel.
Déedéet.
Est-ce que yéen nit ñaa ngi seetlu loolu? C'est-à-dire que dans ci biiru xar bi sax, boo ko reyee, couleur a ngi ci biir. Xam nga deret ji dafa rouge.
Waaw.
Ah, mais res bi dafa noir.
Waaw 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 waaw
Pourquoi mu noir? Pancréas bi nu noiram bokkul ak res bi ni mu mel.
Déedéet, déedéet.
Xol bi, gis nga ni couleur bi mel.
Waaw waaw waaw
Ah, xaw a mel na lu xaw a rouge, xaw a weex tuuti, xaw a gis nga kii lu ñu koy waxee, roño yi.
Waaw, waaw, Waaw waaw Est-ce que
Gis nga couleur bi mu yole. Waaw, butit yi nag. Yàlla topp na nit ba ci biiram, ba ci biiru bàyyi ma bi, mu def ca couleur.
Déggal loolu.
Te pourtant ci biir nit amul rayon solaire, parce que couleur, pour nga mën ko ràññi, il faut mu am rayon solaire.
Maanaam li ñu naan UV, rayon UV.
Très bien.
Yooyu.
Léegi voilà, gis nga rayon yooyu di sànni ko nag, moo tax ngay mën a ràññi couleur bi, parce que soo enlever les rayons solaires, dootoo gis couleur yi. Moo tax bu guddee doo gis couleur yi. Donc loolu Yàlla daf cee man ñëpp. Suuf si, gis nga ni mu ko bindee. Bi li tax mu nekk littéraire nag mooy soo jàngee alxuraan, gis nga Yàlla ni mu mooñee, ni mu wax ak yonent bi ci alxuraan, nga xam ne lu làkk booy dégg Yàlla la ko dàq gën a dégg. Dafa neex lool ni mu ko riimee.
Waaw.
Ay wa samsu wa duhaaha wal xamari sa talaha wa samaay wa ma banaaha wal arda wa ma safaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha ha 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 yooyu. C'est le Coran.
Te sax ni ma ko waxee, dama ko cuqati rek. Mais gis da nga ciy jàpp ne kon suñu borom kuy def poésie, Yàlla la ko dàq. Waaw.
Kon ku ciy jaay artiste littéraire wala ngay jaay artiste poète, jàppal ne suñu borom moo la gën a nekk artiste poète fuuf.
Ak boo ko séenoo ko sax.
Te doomu aadama mënee su fa àgg.
Déedéet, ala fan na bu mu mën a doon ci àddina. La ca Yàlla def moom la nit cof tuuti di ca góorgóorlu.
Est-ce que
Waaw, di ca góorgóorlu.
Kon nag loolu daf ñuy indiwaat ci lu am solo, oustaz. Xam nga keroog maa ngi lay wax coronavirus won nañu vulnérabilité wu être humain.
Waaw, c'est clair.
Kon nag li nga lim nii ci tënk rek, daf ñuy wan aussi être humain, modestie bi mu war di àndal saa su ne, parce que def naa lii nga lim nii ci as tuut rek. Ah, boo ko xalaatee, boo ko sciencé rek, kon nit war naa modeste trop.
Waaw, xam nga modestie qualité la boo xam ne bii Yàlla daf ko gërëm. Ku la gën a suufe moo la gën a yëkkatu.
Wallaahi.
Barka Rasulullah, da ngay gis nit mu fees dell ci xam-xam, ci mbaax, ci ngor, ci yéwén, ci tabe, ci am jom, ci nangoo jaamu Yàlla, te boo ko fekkee fi mu taxaw da nga naan waaye xanaa kii du Maodo Faye. Day am, mais parce que Yàlla dafa am inna lillahi xawmun, Yàlla dafa am ay nit yoo xam ne yi daf leen a tegal boppam loxo. Moo tax li gën a garaaw ci àddina mooy jéemal ko Yàlla di jàppale.
Waaw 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 Yàgg naa dégg ñu naan am na ñoo xam ne kenn du leen laal.
Ak a garaaw. Ah, mais c'est clair.
Te doo xam lu tax ñu wax la loolu.
Waaw, merci. Ce n'est pas parce que sax waa ji dafa ñàng de. Mais Yàllaa ko téyel boppam.
Waaw.
Da ngay
Foofu la ñuy waxee, c'est-à-dire dafay xóot. Dañuy naan am na ñoo xam ne kenn du leen laal.
Kenn du leen laal.
Mën ñu laa wax nag lu tax, lu ko waral.
Am na Am na koo xam ne kii dem na bay génn àddina, woo kenn ci famille am, na ko baal ma àq.
Wante daal mooy loolu.
Waaw, te bi mu koy wax baal ma àq, mi ngi ci lalu sukuraat. Waaw, seetal loolu. Maanaam koo xam ne kii jigéen la woon nag ju mag. Ndeysaan, xam naa àddina rek boo ci tollee. Moo tax bu jamono yi nga amee doole ci nga war a defee attention.
Jamono yi nga amee doole, defal attention. Lu tax?
Waaw, parce que ci man-man googu ci la la seytaane di puus loo, di la toppaloo sa bakkan ba nga yaakaar ne loo song war nga koo daan. Yàlla ne ah, bis dana ñëw ma rocc ko de.
Est-ce que
Te bu ko roccee nag, bu fekkente ne pouvoir bi nga amoon da nga ko doon xeexe, xaaral ma ñëw fexeel Nicolas, xaaral ma damm diw, sama doomu wujj wi du fi juddoo nangam, danaa fexe ba nu fase ko, xaaral jabari ñàngam ji danaa fexe ba ñu tas. Yàlla ne ah, te ngaa teey. Yooyu nag bu fekkee da nga caa dem ba benn moment mënatuloo ko, te mu wóor na la léegi àddina loo fi amoon jeex na, bàmmeel rek a fi nekk, koo tooñoon da nga ko wane ko baal ma àq.
Est-ce que
Léegi nag bu keroogee nag Yàlla moo yore ci gël guyam ndax dalay baal wala du la baal, parce que topp nit di ko fexeel ba woo ko ne ko baal ma. Booba échec la, échec la ci yow, parce que Yàlla moo nanguwul. Waaw, la mbokk moo xoon Yàlla di dundal ngay rey ba noppi di ko bàkkoo. Waaw, gis nga da ngay gis sax ku éliminer nit ba noppi di ko bàkkoo, mais li ngay bàkkoo, li ngay bàkkoo mu xanaa yow doo fi jóge. Seydina Aliyu karamallahu wajhahu, Seydina Aliyu karamallahu wajhahu, mooy Yàlla dafa, Yàlla boo déggee ñu naan karamallahu wajhahu, mooy Aliyu mësula sujjootal ku dul Yàlla. Moom mucc na ci, mës la jaamu xërëm, nekkul woon ci ak réer. Moo tax ñu koy wax karamallahu wajhahu. Waaw, bi mu génnee àddina, am na ko kontaan ba mayee sabar ci waxin. Waaw, pour bëgg mu faatu rek. Waaw, am benn waay bu fekk ki nga xam ne dafa bëgg ngir faatuk Seydina Aliyu, te Aliyu baayam ak baay yonent bi bokk ndey ak baay, ba noppi yonent bi jox ko doomam bu ñu tuddee Fatima. Waaw, moo jur Ousseynou ak Hassan. Duñu ay seex nag. Ousseynou ak Hassan duñu ay seex, waaye nit ñi bare bari dañ jàpp ne ay seex lañ. Alors Aliyu moomu am ku ko yéene woon bu mu faatoo, am ko mbég lool, mbégte lool. Benn waay ne ko kaay, mu ñëw, mu ne ko te ngaa wàññi sa mbégte mi. Mun ko waaye Aliou faatu ko fa ma kontaan, kii daf maa lakkaloon nangam, kii rek laa bañoon ko, kii su ma soñoon kenn du ko dégg, nangam nangam. Mu ne ko waaw, mais wàññil sa mbégte mi, parce que Aliou ay nen la Yàlla teg rek, dem na teggi bosam, sa bosa ngi lay xaar.
Déggal loolu.
Waaw, mu ne ko ay, waaw, mu ne ko Aliou Waaw.
Kon nag bés a ngi ci bés yi. Kon jarta bàkkoo, jarta tiitaroo.
Jëtt tiitaro. Mu ne ko kii faatu, yow sa tuur a ngi ñëw.
Sa tour a ngi ñëw.
Yàlla Absu te xoolal.
Ton tour viendra.
Loo muus muus. Loo bari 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 kattan.
Pexe, waaw.
Loo bari bari pexe. Loo bari bari alal. Loo bari bari ay mbokk. Loo bari bari xam-xam. Bis dana ñëw nga faatu.
Déggal loolu.
Maa la ko wax. Waaw, léegi kon faatu jàmbur loo ci bëggee?
Quand même.
Wala yàkkamti nit mu loru. Waaye yow boo loroon.
Wala jafe-jafe jàmbur sax.
Waaw.
Nit nekk ci jafe-jafe nga bég ca. Nit amee nakar nga bég ca. Ah, nit am lu ko métti nga bég ca. Mais xanaa yow doo am lu la métti wala doo am lu la nakari.
Gis nga ñiy def loolu.
Wala doo Waaw.
Gis nga ñiy def loolu.
Ñaar ba ñett la leen Yàlla dig.
Muy?
Seen dund dootul neex.
Seen dund dootul neex.
Waaw, parce que sa xol ci xol bu tàng rek ngay dëkk.
Ngay dëkkee.
Muy benn. Ñaareel ba yi tamit doo bari wërsëg.
Doo bari wërsëg ci àdduna.
Déedéet, parce que Cheikhul Khadim nee na, Serigne Touba mu baax mi nee na, maas goo gis, génération boo gis, ka ca gën a añaan du leen tane.
Dégg loolu.
Mukk.
Maas boo gis ci génération.
Oui.
Ku ci gën a añaan.
Du leen tane mukk.
Du tane mukk maas bi.
Koo xam ni kii nag, maanaam tey ñun ñëpp ñu nekk ak benn génération. Mais bu ngeen ñëwee sama kër ngeen di ataaya.
Waaw, waaw.
Lu ma am maa ngi leen koy jox.
Waaw, waaw, waaw.
Bu ngeen ñëwee ma taal ataaya.
Waaw, waaw.
Lu ku kii ma jox la.
Waaw.
Am ca ko soxor koo xam ne kii moom kenn du dem këram te du jox kenn dara, te lu waaye mu bokk ko bokk ak yow. Sëñ Bamba nee na kooku du ca tane mukk.
Est-ce que.
Muy benn. Maanaam doo sa wërsëg mën na gàtt ci loolu.
Muy ñaareel bi.
Ñaar.
Waaw.
Sab xolit du sedd.
Sa xol du mu sedd mukk.
Waaw, léegi xol bu dul sedd du feebar.
Quand même.
Maladie la.
Waaw.
Waaw, ñetteel bi nag moo ci gën a garaaw. Mooy sa rendez-vous ak Yàlla.
Sa rendez-vous ak Yàlla mu ngi ci yoon wi, dina ñëw.
Xoolal, nga gëm ko.
Waaw.
Nga bañ koo gëm.
Waaw.
Nga weddi ko.
Waaw.
Même bu lu woon di Yàlla, da nga mas a toog ñu dugal ci suuf suul la.
Déggal loolu.
Waa léegi loo fay fekk nag? Kumpa googu yëpp wóoru la kay. Waaw, la waaja waxoon nee na nekk jullit, xam nga lu tax mu neex? Mu ne même bu Yàlla amul woon, civilisé gi ngay civilisé rek di jullit di def lu baax jar na ko.
N'est-ce pas? Jërëjëfati oustaz Maodo Faye.
Ndeysaan.
Amati na solo bu baax a baax, ñu ngi lay sant la gërëm. Ni ko mbokk yi di waxee rek saa su ne.
Wallaay, ndeysaan.
Dellu di la ñaanal rek.
Wallaay ndeysaan.
Sunu borom taxawu la, taxawu njaboot gi bu baax a baax. Sàmm njaboot gi parce que sa dund am na njëriñ.
Ah, ak yow itam.
Loolu la Sénégalais yi wax, loolu la Sénégalais yi seede.
Waaw.
Ah, nee nañ oustaz Maodo Faye dundam am na njëriñ ci askan wi, kon nag dañu koy ñaanal rek saa bu nu xëyee.
Dafa am Ñu bokk lépp.
Waaw.
Xam nga dafa am benn bindkat. Di amul ku ñuy wax Victor Hugo.
Victor Hugo.
Waaw.
Waaw.
Xam nga ko. Hugo.
Waaw.
Ku mënoon a bind la, waaw ndeysaan.
Macha Allah.
Et ku bari woon solo la ci wàllu littérature, wàllu wax. Wàllu wax ak mbind ci tubaab. Victor Hugo amoon na benn doomam bu jigéen, moom nag dafa mbiru soxna, loolu beneen histoire la ci histoire am, mais doomam bu jigéen bi dafa mës a dugg ci benn croisière yooyu ñooy nekk ci géej gi, xaw ma nu ñu koy waxee, yoo xam day gaaw nii frrr daw. Far Yàlla dogal Victor Hugo, xale bu jigéen bi ànd ak xaritam ñu dugg ci géej gi, ñu fekk Victor Hugo fi mu toog, mi ngi toog benn, mi ngi jël benn verre pour naan benn bouteille. Waxin la, foofu laa mën a yem. Alors Victor Hugo, ñu toog tuuti, ñëw na ko sa doom bu jigéen bi faatu na te léegi la ko tàggu. Mu ne: "Seigneur, expliquons-nous."
Déggal loolu.
Waaw, parce que mënul comprendre pourquoi xale bi ci à fleur de l'âge, Yàlla mu war a dund dundam, Yàlla dindi bakkanam. Mu ne nag Yàlla nag waaye quand même.
Quand même.
Comme li ngay wax nii.
Quand même.
Mu ne: "Seigneur, expliquons-nous." Waaw, dis-moi pourquoi.
N'est-ce pas?
Oui, parce que tout simplement moom ngëm-ngëmam mënul concevoir lu mel noonu. Mais niveau la.
Voilà, lépp niveau la. Oustaz nag dugal nga ma fu, indil nga ma Pablo Picasso sànq.
Oui.
Ah, ci wàllu peinture beeg yooyu. Léegi nga dugal ma ci Victor Hugo. Victor Hugo, maa damay faral di lire lu bëree bëri ay Waaw, ay œuvre am, rawatina benn recueil de poèmes bu ñu dippee Les Contemplations.
Il a beaucoup, ouais, œuvre am, ouais. Oui.
Di recueil de poèmes boo xam ne voilà, am na yu bëri yoo xam ne yu sew sewaan la.
Waaw, mi ngi ci biir.
Waaw, ñu ngi ci biir.
Xam nga poème yi ak prose yi, xam nga dafa am ay mbir la.
Ah, exactement.
Waaw, c'est de la poésie française.
N'est-ce pas? C'est important. Mais tey oustaz nag, tey da nga ñëw rek nekk artiste tey.
Non, non, mais attends.
Macha Allah, tey moom da nga ñëw rek nekk artiste quoi. Xam naa artiste ñi yëngatu ci wàllu littérature ñu ngi lay déglu. Tey kontaan nañ. Sama ñoom tonton Amadou Mactar Bey. Tey kontaan nañ ci yow de.
Ñooñu ay kilifa lañ.
Ñoom tonton Kalidou Kassé tey kontaan nañ ci yow.
Ouais,
xam naa ñoom tonton Youssou Ndour yeewooguñu, waaye dinañ kontaan.
Subhanallah.
Léegi oustaz.
Oui.
Bu ko defee rek ma daal di dem ci WhatsApp bi.
Ayca,
ñu jëli mbokk yi nekk ci WhatsApp bi, ñu dem dellu si.
Bu ngeen bëggee bokk ci bile émission, jokkoo ak Nicolas wala Maodo Faye, mën ngeen yónnee seen message wala woote ci numéro WhatsApp bile di 77 959 51 53, 77 959 51 53.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maodo Faye, Nicolas, maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm. Maodo, maa ngi lay sant ci sama lanc bi nga génnee, mooy école ak mosquée. Ndax li nga wax mooy man sama gis-gis mooy fii ñu toll ci Sénégal ak ni ma gisee, Wóoruma nag ndax baax na, waaye li ma gis de, dañoo waroon a tëj jàkka yi, ubbi école yi ba nit ñi jàng ba xam seen diine bu baax, ñu soog a ubbi jàkka yi. Parce que gis naa ni wax nga ci nit ki ci ñàkk foo jullee Yàlla nangu ko. Boo seetloo bu ñu demee ci place yi nga xam ne yii dañu fay siyaare ay xabru ci ay place ci Sénégal, da ngay gis nit ñi rang rang bu gudd lool, te ñuy rang ñëpp boo seetloo ku ci nekk yaa ngi ak portable, te portable bi ki ko defar Yàlla nit a ko defar, te ki ko defar Yàllaa ko defar. Te yow boo bëggee woote Amérique, woote jot kooka. Kon kay vraiment foo war a toog war ngaa gëm ni foo war a toog ñaan Yàlla war na koo mën a nangu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.
Waaw.
Jërëjëf mbokk mi, waaleykum salaam. Kon li dafay seede rek li ñu fi wax démb.
Waaw, loolu lay fàttaliwaat.
Concernant école yi.
Waaw, ak daara yi, parce que al madaris xabla al masajid. Dañu wax ne da ngay tabax bérébu jànguwaay yi ba noppi door a indi jàkka yi. Ndax ci jànguwaay yi ci la ñuy former imam bi, ci la leneen di génne, ci la leneen di génne pour ñu mën a defar jàkka ji. Parce que jàkka bu fa ay aalim nekkul, ñi nga xam dañoo yore xam-xam, jaratu ko. Te jàkka yu bari yi, école yu bari yi moo gën, bu surtout bu dee buy jàngale ci wàllu diine. Loolu defe naa ni wax nañ ci ba noppi.
Loolu nag niveau la laaj aussi. Dafa laaj level.
Mais juste parce que jàkka ji bérébu jàngalekaay la war a nekk à part julli. Ndax fa la ñuy takke sëy. Léeg-léeg yenn jafe-jafe yi mën nañ faa daje waxtaane ko. Yenn masaa'il islam yi sax, charia yi, mën nañ ko faa daje di ko fa waxtaane. Jàkka am na mission yu bëree bëri yoo xam ne daf koy def ci société bi.
Donc jàkk mission am du nekk dem julli ji rek, kabar ki dellu sa kër. Donc jàkk war na la jëriñ leneen lu dul dem kabar yi rek.
Am na yeneen. Waaw, damaa bëgg a wax, voilà, très bien. Même bu fekkente ne jàkka li tax ñu def ko mooy dem jaamu fa Yàlla.
Base.
Waaw, mooy base bi. Loolu mooy awalan li ci jiitu. Mais quand même am na yeneen rôle yu jàkka mën a jouer ci askan wi. Ma wax la, ma jox la ci benn. Tey boo nekkee imam nekk ci benn dëkk. Dëkk ba tey ñu am coow lu fa am loo xam ne ngeen ko bëgg a wax ci biiru bokk. Te muy loo xam ne mën nañ koo lijjanti ci sutura, mën ngeen dem ci pencu jàkka ja def ko.
Dëggal loolu.
Waaw, wax indi ayal alxuraan yi, wax ne Yàlla lii la wax ne ñoo def ni ngeen daal di juboo. Yàlla da cay kontaan ndax lépp luy defar diggante jullit yi. Ngeen dem ca kër Yàlla ga ngeen waxtaane ko fa, juboo fa. Jàkka am na rôle boobu. Nga am sa doom di ko maye, mën nañ ko yóbbu ca jàkka ja. Loolu tamit même bu dee dem, même bu dee takk jabar dem ca jàkka ja du ci farata. Mais boo ko defee itam ba tey baax na. Jàkka ja tey buñ bëggee def dara loo xam ne dañ bëgg a liggéey koñ bi nangam wala luñ fi leneen luñ fi bëgg a def, mën nañoo dem waxtaane ko fa. Donc jàkka am na yeneen mission: bérébu yar la, bérébu daje la, bérébu waxtaan la, bérébu jaamukaay Yàlla la.
Am na solo, jërëjëfati oustaz Maodo. Ñu dellu ca WhatsApp ba.
Laaj bu ma doon laaj ndax doomu Adama Njaay bu jàkkaarloog moroomu doomu Adama Njaayam naan ne daan na ko yow yàlla nga, yow yàlla nga wala yaay sama yàlla, loolu sariya lu mu wax ci loolu? Ba pare tamit kooku dégg ko toog waxul dara, loolu lan la ci sariya wax? Waaw, loolu kooku ban atte moom mooy atteem? Jàkkaarloog sa morom nit daan na ko yow yàlla nga wala yaay sama yàlla, kooku lan la ci sariya wax? Loolu laa la amoon lu ma la siy laaj.
Jërëjëf. Ñaareelu laaj bi ci WhatsApp bi, moom defe naa ci misaal dafa bëgg a wax ne ñii di méngale doomu aadama sunu borom.
ak Yàlla Waaw.
Lan lañ ciy wax?
Waaw, xam nga loolu moom bu fekkonte ne ak ndof am na, maanaam ñooñ ñoom seenu ndof foofu la tàmbalee. Waaw, man waxuma sax ki naan yaay yàlla, parce que kooku moom beneen affaire la. Waaye ki xool nit ne ko yàlla nga, kooku.
Wala di ko jéem a méngale, wala di ko jéem a
Dama ne la baatu yàlla nga doxale ko digganteeg nit pour comparer ko dafa araam.
Loolu la ñuy woowee bokkaale, oustaz.
Waaye dama ne la bu dee mooy ilimaanu bokkaale yi. Ndax Yàlla wax na ci alxuraan ne mën naa boole, mën naa baale bàkkaar yépp ba mu des ki nga xam ne daf maa defal bokkaal shirk, maanaam ku ma wutal wujj daal ci waxinu wolof. Maanaam ku ma bokkaale keneen ne beneen yàlla am na. Nit nan la ko Yàlla di bind ba noppi nga naan ko yaa yàlla? Ku am ndey ak baay nooy mën a nekk yàlla? Benn. Ñaareel bi itam kin wa ki nga xam ne moo naan yow mii diw mii yàlla nga. Li ma la daan wax naan la am na ci ñoo xam ne dañ leen war a yóbbu fànn. Xool seen bopp Wala dalal xel, xool ba xam lu fa ne.
wala dalal xel.
Loolu ñooñu la ñuy njëkk a lijjanti, parce que loolu nit du ko wax. Parce que xaraam mutlaq dafa nekk loo xam ne lii Yàlla da koo tere. Du samay wax de. Yàlla moo tere ku def ku koy bokkaale. Kon loolu mën nañ ko boole ci comme bokkaale dafa araam. Kon ku xool nit na ko yow yàlla nga te gëm ko, kon def nga lu araam. Muy benn. Léegi nag ki naan yow yaay yàlla, kooku wax dëgg Yàlla, mu bàyyi ko ca mu dem wala mu wax ko mu dem, lii farata ca kooku mu tontu na ko hee déet, duma yàlla nag.
Mu yemale ko.
Waaw, mu yemale ko.
Freiné ko.
Waaw, freiné ko, ndax loolu mooy l'islam. Bu fekkee ne nag da koo bàyyi rek loolu ca mbumbaay ma ni muy wax loolu. Kon loolu beneen
Maanaam kon bu ko ca bàyyee mooy neex na ko.
Merci, qui ne dit rien consent.
N'est-ce pas?
Waaw, loolu la tubaab bi wax. Bu fekkente ne dama naan la yow la, yow la, waxoo dara, day mel ne kon loola yow da nga ko nangu. Su keroogee nag kon la ca Yàlla di daane, ñoom ñaar dañ koy séddoo. Te loolu Yàlla nañ ci Yàlla musal. Parce que nag gis nga Nicolas, gis nga dëgg bu jotee, nañ ko wax. Parce que nekk ak Yàlla te ñëpp mere la du la wàññi dara.
Déedéet.
Waaye nag doomu aadama kenn du ko wax yaa Yàlla. Et d'ailleurs xam nga lu ci lu neex ci wax ji, ki naan Yàlla moo gën a xam du Yàlla. Moom yow yaa ko wax Yàlla, mais moo la gën a xam ne du Yàlla.
N'est-ce pas?
Yow mii di Yàlla, boo tëddee sa néeg da ngay wóor yow ki nga doon wax it du Yàlla. Kon nag léegi nañ xoolaat wax ji ñuy wax. Doomu aadama daal képp ku naan ko Yàlla nga, war ngaa xoolaat sa bopp, te it dafa araam.
N'est-ce pas? Am na solo. Am na benn médecin bu ma dajeel fan yi ñu weesu, mu ngay liggéey def naa ca hôpital Fann. Nee na docteur yëpp kontaan nañ ci yow. Moo xam Dalal Xel la, moo xam Principal la, moo xam Dantec la, moo xam fajkat yi daal.
Macha Allah.
Nee nañ Oustaz Maodo Faye bu ñu koy déglu dafa am lu bëree bëree bëri li muy def ci ñoom, rawatina jamono yi ñu ne ñu leen di gën a bàyyi xel ñoom ñi nga xam ne say soppe lañu.
surtout.
Hôpital boo dem, clinique boo dem, Oustaz Maodo Faye rek la ñuy bëggee.
Macha Allah. Waaw, fa tabarakallah, parce que ñoom seen liggéey dafa am barke.
Kontaan nañ ci ñoom. Wallaahi.
Wax naa la ne suñu borom moo def ci médecine taraanga ak barke. Moo tax gis nga liggéey médecine lu gaaw a yóbbu nit àjjana la. Maa la ko wax. Waaw.
Oustaz, kon yaa ngi encouragé nit yi nañu gën a yëngatu ci wàllu médecine, ñuy fajee ak yu ni mel.
Gis nga docteur bi am xol bu rafet te malade bu mu gis def ko ne boppam, mi ngi ci yoonu àjjana.
Waaw waaw waaw.
Ak diina joo mën a bokk. Parce que Yàlla mooy tege wopp. Te wopp ji mu teg jëmm ji ba nga ñëw di faju si, yow mi médecin bi mënoon na laa dal.
Wallaahi.
Waaw, nit nga rek. Te léegi bu comme dal na ko te gannaaw Yàlla yow la yaakaar pour nga faj ko, Yàllaa ne ko feebarloo naa la, waaye demal ca Nicolas mu faj la.
Est-ce que
Léegi nag muy ngot ngoti ba génnee 400am ndeysaan, jënd ticket, di ngot ngoti ba ñëw, nga taf tafal ko ne ko oh nangam, xaaral ba ngoon wala yu demee noonu. Def nga musiba.
Def nga musiba.
Recueillir ko, dalal xelam, wax ko xelam dal, nangam ba xanaa xamu ne xel mu dal faj la.
Wallaahi.
Bu ko defee nag loolu nga wax ci psychologie am ne ko kaay ma bindal la ordonnance bii, nangam ak nangam, ah sama xam naa ne sax boo demee sa doole bariwul, waaye fabal 500 yi yokk ko ci. Ku koy def sa dara du taxaw ci àddina.
Est-ce que
Parce que lépp Yàlla ci nit ñi la ko def.
Wallaahi.
Waaw, lépp ci nit ñi la ko def.
Wallaahi.
Waaw.
Am na solo, jërëjëfati Oustaz Maodo Faye ak loolee nga jagleel docteur yeeg médecin yeeg fatkat yi. Ñu dellu ci WhatsApp ba ak bi mujj.
Asalaamaaleykum waa Sud FM, Nicolas, tonton Maodo Faye, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar ci koor gi, di leen baalu àq, ngeen baal ma àq. Man la Mame Bigué Faye, jàmm gën Sicap Mbao, auditeur u Sud FM. Waaw, fidèle auditeur nag, yàgg naa ak Sud FM depuis Dakar ba léegi, maa ngi ak ñoom, fu ñu nekk ma fekk leen fa. Depuis bi ñu nekkee place de l'Indépendance ba bi ñuy dem immeuble Fàdd ba léegi nii maa ngi ak ñoom. Waa ca kaw ca kanam ci lu baax, seeni information yu leer rek moo tax nag ñu topp leen. Waaw, ñu topp leen di leen déglu, lu ngeen def ñu dugg ci lépp. Animateur yu njëkk yi fi jaar yëpp dama doon wax ak ñoom, ñoom DJ Amiche ak ñoom ñëpp dama doon wax ak ñoom. Waaw, Nicolas nag dama koy xool comme Amiche, moo tax chaque fois dama koy déglu, dama koy déglu bu baax a baax a baax a baax. Tonton Maodo, man daal li ma xam man te war koo laajte daal, damay laaj, xaw ma daal damay dolli wax. Man daal li ma jaaxal mooy président daal, ñun dañoo yor ay doom, ay doom yoo xam ne dañoo war a def BFEM, ñii war a def li bi ñu defee ci lycée yi examen bu mag bi, fàtte naa nu mu tudd sax, mu ubbi école yi. Yaa ngi dégg, léegi ubbi na école yi, xale yi war a jàngi, di nga gis ku ci yor diplôme, diplôme bi fekk la ci lalu hôpital. Waaw, man daal man loolu daal laa mënta comprendre daal, loolu moom mënuma ko comprendre. Waaw, ba tax nag man daal dañuy ñaan nag, ñaan rek la, comme dañuy teg ci rajo bi, àdduna bi yëpp di déglu, dañuy ñaan suñu président ak gouvernement ñu seet neneen nu ñu def. Parce que yaakaar naa ko am 8 cas fermé, nga dem ba am peut-être xanaa 4000 cas eggaguñ fa, Yàlla buñ fa egg, ngay ubbi. Ah, doy na waar de, man de doy na waar, doy na waar trop. Ñun parents yi moom ci nen la ñu toog. Waaye nag Yàlla baax na. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal ci weeru koor bi, yéen it ngeen ñaanal ñu. Jërëjëf.
Jërëjëf, am na solo, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm yaay booy. Intervention am na solo. Def naa ci ba muy tàmbali, nee na ba ngeen nekkee Dakar, ma ne ko bilaay gis nga de, léegi ñu ngi Tambacounda. Moo tax jamono jamono day dox, ndax Sud FM nekkoon na fi Dakar ay jamono, léegi ñu nga Tambacounda. Déggal loolu oustaz.
Ñu ngi fépp léegi.
Maa ñu ngi fépp.
On est partout hein, on est suivi partout.
Déggal loolu.
Ñu ngi 14 régions yëpp.
am solo muy ci wàllu jàng beeg njàngale bi.
Nee na école yi ñu ngi koy waaj a tijjiwaat le 2 juin la ñu joxe comme date. Ah, nee na waaye parents d'élèves yi seen xel dalagul de, seen xel dalagul te ñu ngi am ay jiixi jaaxa. Am na ay parents yu décidé neen ñoom duñu yóbboogum seen i doom ca école ba. Am na ñeneen ñoo xam ne dinañ leen yóbbu, waaye est-ce que les dispositions sont prises nécessaires, et cetera, et cetera. Maanaam daal dara wóoragu ci, te ci wàllu organisation sax am na lu bëri lu mu laaj. Loolu daal lay laaj nga ñaanal ko ci, ñaanal ci mboolem parents d'élèves.
Waaw, mais de toutes les façons démb ci conseil des ministres bi nga xam ne président def na ko, son excellence Macky Sall wax na ay matuwaay yu ñu war a jël. Wax na ko ministre bi ñu dénk wàllu njàng mi pour ñu taxaw ci wàllu masque yi, distanciation yi également ñu régler ko, parce que case d'examen yi ñoom ñooy dem. Maintenant, comme démb ci conseil des ministres bi wax nañ ko te yaakaar naa ni daañu ci jël ay matuwaay, espérons que loolu daañu ko def ni nga xamee ne noonu la waree. Tiit nag moom du tax mu desandi fi, ndax feebar bi dañagul. Mais yaakaar naa ne su fekkee nañ ko war a defee, def nañ ko, commencé ko en amont ca kaw, tàmbale ko ci transport ba, élève bi suy dugg ci biir li mu war a raxasu et cetera, nangam masque bi, gel yi, ah, amaana sunu borom mën nañ cee jàppale ba loolu jàmm rek am ci. Yooyu nag nañ ci taxaw, ndax bu ci amee ay failles mën na yokk nombre de contamination yi. Loolu daal laa xam ne moom laa ci mën a wax. Ah, ñuy ñaan yàlla nag mu bañ a yegg foofule. Njaboot nag boo ko amee da ngay tiit, c'est normal, parce que boo amee sa doom mu war a dem ci école bi, c'est tout à fait normal que xelam am jiixi jaaxa. Mais espérons que li gouvernement bi wax démb ci conseil des ministres, xëy na bu ñu ko appliqué, yàlla mën na cee def barke.
Am na solo, d'autant plus que ci réew yu bëri ci àdduna bi dañoo gis ne également dañuy dem ba dañu naan il faut que ñu xool naka la ñuy def ba dund ak bii la jàngoro di coronavirus. Waaye bu ñu bëggee dund ak moom it, dafa am mesure yoo xam ne dañ koy obligé jël. Parce que ni ñu ko waxee, fàttali ko sànq nga waxaat ko, mooy ba jamono yi ñuy waxee médecins yi gën a xarañ ci àdduna bi, naam sax ñu ngi jéemi pexe yu ne ngir faagaagal coronavirus, wante teewul coronavirus moom mu ngay doxal, mu ngay circuler. Ba léegi amaguñu pexe bu koy duma, bu koy daaneel.
Waaw, amaguñ ko, mais xëy na parce que maa ngi gis ci fële ci Amérique ñuy xalaat di wax daal course bi ñuy def pour xool kan ñuy trouver vaccin bi. Ñu ngi ci Njëkkante bi.
Maanaam njëkkante. Kan mooy njëkk am vaccin bi?
Waaw, très bien, ñu ngi ci def recherche.
Loo njëkkante njëkkante.
Oui.
Corona moom mu ngi fi.
Absolument, non, wax naa la keroog, nee naa la corona moom mi ngi dox mission.
Waaw.
Pareegul te moom faalewul kenn. Te amul nopp, du dégg, moom dafa tëx, kenn xamul lu mu doon. Bon, mi ngi wéyal. Léegi nag gars yi xëy na gis nga sax chef d'état africain yu bëree bëri wax nañu ne ñii comme Macky Sall naa waruñu koo jaay mais vaccin bi, parce que vie doomu bakkanu doomu aadama bi waruñu ko moyennant ci ay xaalis ak yu demee noonu.
Avant jaay sax, encore faudrait-il trouver le vaccin.
Waaw, il faut d'abord, mais ils sont en train
de parle de vendre ou pas vendre. Déjà Il faudrait que ñu am vaccin bi, mais bu ñu amagul vaccin bi, def naa waraguñu wax sax war wax.
Très bien. D'abord. C'est juste un espoir quoi, yaakaar la rek, espoir la bu ñu am rek.
Yaakaar la ñuy dundee rek fu mu Wallaahi.
Waaw, léegi nag comme gars yi ñu ngi def recherche yi. Nañ yaakaar ne xëy na loolu dina am.
Wallaahi, waaye tamit dañuy intégré ne coronavirus a ngi fi, et puisque coronavirus a ngi fi, gis naa ne ñu bëri ñu ngi commencé déjà di jël ay prévisions: en 2021 ba on va faire ci et ça et ça, en 2022 on fera ci et ça et ça et ça. Oustaz Maodo, yàgg nga maa wax ne yooyee prévision tamit jël sa bopp rek kii, ah ba en 2021 on reporte ci, danañ def lii fii ak une semaine danañ def lee. À chaque fois corona am fu mu leen jaar. Ñu xoolaat prévision yi ne ah ok, finalement donc on reporte, donc finalement ñu delluwaat ci. Maanaam yow yaa ngi def ay prévisions yoo xam ne mu ngi lay jëmale at wala 2 at wala 3 at wala et cetera, wante xamagoo ba tey jamono yi coronavirus ñaata at la nar a dëkkeek yow.
Kenn xamu ko. Am na nag ñu wax ne xëy na fekk 4 mois comme 3 mois, mais en réalité mënuñu laa wax ne la fii exactement noonu la mën a demee. Kenn xamu ko. Loolu moom mbiru suñu borom la. Xam nga, mbas moo gis mu am ci àddina, loxo suñu borom a nga ca, ndax àddina amul lenn lu fiy déroulé te yàlla dugg ci. Amul lenn luy ne ci kaw suuf ca yàlla dugg ci. Waaye nag donte sax loxo doomu aadama léeg-léeg tam mu nekkaale ci. Waaye li ñu war a def mooy, comme mi ngi fi, ni nga ko waxee léegi.
Te experts yi sax ñi gën a xarañ ci àdduna bi amaguñ ci pexe.
Amaguñ ci pexe. Kenn ku ne yaay sa pexem bopp.
Waaw, kenn ku ci ne nekkal sa médecin bopp.
Waaw, nekk Waaw, di xalaatal sa bopp.
sa pexe bopp. Di xalaatal sa bopp.
Di setal sa bopp.
Di setal sa bopp.
Setal sa kër.
Setal sa kër.
Setal sa, jeex na.
Jeex na.
Ak bu la dara jege.
Waaw.
Comme ni ko ministre bi defee, ndax mbedd mi bu setul, fu ñu jëm ñun?
Waaw, Xam naa ne woy woobu waroon nañ ko réactualiser bi boobu ñu naan oustaz boobu ñu daan wax bu mu la laal bu mu la jege.
Waaw.
Boobu moom dañ ko waroon réactualiser méngale ko coronavirus.
Waaw,
ku ci nekk fa nga nekk naan bul ma laal bul ma jege.
Waaw.
Déggal loolu.
Te loolu bul ma laal bul ma jege ji mooy bu jëmee gauche nga jëm droite.
Waaw.
Te bu jëmee gauche booy dem droite mooy nga yóbbaale loo xam ne daf lay aar.
Wallaahi.
Mooy masque yi et tout ça.
Wallaahi.
Te yaakaar naa ne tam la nga fi waxoon ci masque yi. Yaakaar naa buñ ci jëmul it ñu xel yi sax. Parce que affaire bi
Oustaz neewoon naa la fii danañ demaat ba ci kanam.
Waaw, parce que
nga ne ma finalement ba nguur gi commandé na ay millions de masques, dañ ko fas yéene distribuer. Xam nga élèves yi doo leen jëndaloo ay masques. Te danoo da nga ne élèves yi foog ñu takk ay masques.
Maa la ko wax.
Donc di nga leen ko distribuer gratuitement par force.
Même maire yi sax ñi ngi joxe.
Merci. Léegi population yi bu élèves yi amee seen i masque gratuit, mais ñeneen ñi ci des tamit da nga leen jox masque. Nee naa la ca njëlbeen la ñu war a def tey, bu nu xaar ba suba, parce que fa la ñu jëm de toutes les façons tôt ou tard. Mais bon, comme on dit, mieux vaut tard que jamais. Les masques sont gratuits maintenant.
Voilà, parce que même am na ay municipalités yu bëree bëri yoo xam ne maire ya fa nekk dañuy jënd jox ko joxe ko gratuitement. Il y en a trop ah.
Neewoon naa la, neewoon naa la fa la ñuy mujjee.
Pratiquement sax boo xoolee c'est def nañ ci gratuité bi ndax ñëpp a ngi joxe.
Mooy loolu. Sant ak gërëm bu baax a baax.
Maa ngi lay sant bu baax.
88 628 98 98 bi ñu jógee ci WhatsApp bi. Ñu dem ci serveur bi fekki ñi fa ne. Oustaz ne ko allo.
Allo.
Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Nicolas, ñu ngi lay nuyu.
Jërëjëf.
Ñu ngi nuyu aussi suñu sëriñ El Hadj Malick. Di fësalaat rek suñu kontaante. Mbas mi yal na ko fi yàlla jële.
Amiin tabarakallah.
Ñi mu dal yal na ko yàlla teggil. Ñi mu dalagul yal nañ ci mucc. Mu mel ni nit ñi gouvernement bi def leen a mbaa yàlla ak feebar bi. Waaw, ndax bu ñu nee kenn ku ci nekk na nga jéem a dëkk ak feebar bi. Te maa ngi jégalu ci waxin bi, yar bi demewul noonu. Ndax dafa am ñoo xam ne ñi, comme ni nga ko waxee sànq ci mbaam noppee rëy na waaye du dégg, moo tax ñu di ko dóor yet. Am na ñoo xam ne ñi boo demee ci marché yi wala nga dem ci arrêt car yi, da nga naan feebar amu fi. Da nga naan feebar amu fi. Man ci banlieue bi laa dëkk. Alaaji Maodo. Saret yi sax da nga gis ñu yëpp ay nit romb ay policier. Te taxi bi bu yebee ñetti nit, bu yebee ñetti client ñu ne ko wàcce ko. Waaw, saret bi nga xam ne nag dafa yeb ay nit nag. Ay nit ba mu fees ba ñeneen dañuy lang. Super yi kenn waxaale wu ko. Kon ma yaakaar ne force de l'ordre bi dëgg la ñu ngi def seen liggéey, mais am na côté boo xam ne bi des na ci auto transport bi. Banlieue bi nu leen neex la ñuy sarse nit ñi. Am nañ ci tiitaange lool, feebar bi bu fi duggee mucc ci dana jafe lool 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 lool. Am na ñoo xam ne sax masque yi moom boolewuñu ko ci seeni mbir. Daal état bi war na xoolaat bu baax a baax a baax a baax, surtout force de l'ordre yi. Daana nag dajewul suuf. Waaye am na ñoo xam ne ñi état lañ leen di xoole muy force de l'ordre bi, parce que policier bi li mu man man mënuma ko, yow mënoo ko. Wàcc saret na ko bul yebati nit, parce que saret warul yeb nit, saret marchandise la war a yeb.
Ok.
Waaye yëpp ab saret caaroy kocc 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 jëm Malika, wala yëpp ab saret ay nit kocc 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 jëm caaro yi, jëlee ay saako lu na nga yeb ko. Vraiment daal bokkul ci li nga xam ne lii daal dafay jële feebar bi. Ñu ngi ñaan yàlla nañu yàlla dolli sutura, di leen gërëmaat encore une fois ci seen taxawaay ak seen communication bu rafet.
Jërëjëf.
Ndax ku leen déglu, ku leen déglu te am tuuti rek tuuti rek ci nite, dana am lu bari bari loo xam ne dana ko soppi ci yow. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant.
Macha allah, tabarakallah.
Jërëjëf.
Ay ci bokk.
Ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Wax ji am na solo, moom itam indi contribution am, parce que defe naa coronavirus bi moom ñëpp la concerné, oustaz. Ah.
Ñëpp, ñëpp.
Ñëpp la concerné, bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn, bàyyiwul lenn. Ku ci ne am nga ci sa xalaat ak sa gis-gis ak noo koy doxalee également ci wàllu xeex bi ñu koy xeex.
Waaw, kenn ku ne sa gis-gis, sa taxawaay, sa xalaat. Ki nga xam ne sax moom bu fekkee dafa am ku nekk ci ligne bi. Allo. Aha, bisimilah.
Ziar naa leen baax yaa ngi la.
Ñu ngi lay ziyaara bu baax.
Waaw, dañ koo déggul dara dara dara.
Waaw, dafa mel dafa xaw a këfin de.
Voilà, bu mënee dellu siwaat ah. Gën a yokk.
Parce que waaw.
Dana ca baax.
Dafa amoon ay allo.
Waaw, donc 88 628 98 ma daw jëli Ki ci topp, bu ko defee moom tamit mu daal di doxal.
98 Waaw.
Ñu ne coronavirus bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn, bàyyiwul lenn, waaye laata ñu tee ñëw ne ko allo.
Allo.
Waaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Nicolas, yaa Maodo, maa ngi leen di nuyu te di leen laaj ki nga xamante ni dafa maye ba maye lu mu amul. Ba pare waññeeku Li nga xamante ni moo gën ci nit ak li nga xamante ni bu ko nit amee dañu koy fonk, li nga xamante ni bu ko nit amatul dañ koy xëpp suuf, kenn dootu ko jëriñoo. Ñaar yooyu ma laaj la ba xam. Xam bi nga Yàlla may ci ikam. Fan la ne? Ku ko yor?
Laajaat naa la ko.
Li ma la laajaat mooy Yàlla maye na nit mu am ndey am baay, te Yàlla amul ndey amul baay.
Ah kay.
Li Yàlla maye ba noppi te kenn gisu ko muy ruuxo. Li nga xamante ni nit a nga ciy am te bu amatul kenn du mën a am nu muy suuxate muy wërsëg. Jiwu fi ko Yàlla may muy xéewalam, doomu aadama mën koo gis ba di ko yàqal moroom. Nit li gën ci moom ba tax ñu di ko fonk mooy ruugi. Ruugi boo ko amatul, même bu dee koo jur, bu dee xëpp suuf day xëpp suuf. Nit ki gën ci nit ni nga ko waxe day ragal boroomam, fonk moroomam, tey moytu tooñ moroomam, di moytu luy àq boroomam. Réew mi nii ko waa ji yore ci borom réew mi Macky, am na ñu lor ci lii mu defe virus bii. Li koy faj nag fi jinne dëkk te ku ca yéeg daanu moo mën a faj lii di virus bii. Ku ko gëm na nga dem xànc ko, baxal ko ba mu ñor, def ko 2 liitar naan ko. Ndax bu dee wopp joo mënul gis, jiiñ ko jinne. Nit li dëkk moom te gisu ko, loolu mooy jinne. Wopp ji jinne la, Iblis ci laxasu. Li nga wax nag, sunu boroom lu am mooma, lu ñàkk mooma, ki gën ci nit ñi day yéene ñépp yiw te ragal boroomam te fonk moroomam ni nga ko waxe woon te ñàkk kañaan.
Jërëjëf, am na solo.
Voilà, jërëjëf. Xam naa woy ay woy la def wala boog def na poésie.
Bu ko defee ñu dem ci ki ci topp.
Oui, allo.
Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Yaa Oustaz Maodo Faye. Man la Kenza Ngom, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay ziyaara bu baax.
Di nuyu Nicolas, di ko ziar, sama frère boobu. Yéen ñaa ñooñu, Yàlla war nañ leen jël yóbbu leen conseil du président de la République.
Déet waay, xanaa Nicolas la ñu yóbbu.
Non, war nañ leen a yóbbu moom, wax dëgg Yàlla, te xam naa ne war nañ leen a déglu tamit. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla fay leen bu baax a baax a baax seen taxawaay.
Ah kay.
Waaw, di leen jot tamit nuyoo auditeurs yëpp Tambacounda, fépp ci région yi. Saint-Louis, ñëpp a ngi leen di nuyu, di leen ziar.
Alhamdulilah.
Voilà, di wax rek yaa oustaz. Waaw, lan ngay wax ñi nga xamante ne dañ leen di dénk alalu réew mi, ñuy profité di tabax? Ñu ciy profité di tabax ay immeuble, di profité daal di ci def daal seen bien. Voilà, loolu moom bëggoon nañu nga wax lan moo leen di xaar après. Waaw, di leen jaajëfal bu baax nag.
Jërëjëf.
Nicolas, kontaan nañ ci yow vraiment.
Jërëjëf Kenza, ñoo far.
Yaa oustaz, xanaa léegi nag war nga commencé reetaan de, parce que koor gi defe naa ne jeex na ba pare de. Yaa oustaz.
Waaye baal naa la.
Oustaz, gis nga gone yi tey ni nu mel.
Mais sant wi laa bañ a tudd.
Non, Nicolas. Nicolas.
Sant wi laa bañ a tudd.
Nicolas, dama la bëggoon woo wax la yaa oustaz boulangerie bi muy ràññee mburu. Moom laa la bëggoon wax barki dem ma lay woo ba sonn mënu ma la jot.
Ko baal baal baal, kon de maa ngi jégalu.
Wallaay.
C'est que li ma naqari sama pañe ndog bi muy gàddu rek moo ma metti.
N'est-ce pas?
Ma yóbbu sama pañe de.
Jërëjëf Ngom. Jërëjëf.
Merci, merci.
Merci beaucoup.
Amuloo morom.
Oustaz, gis nga gone yi tey de.
Waaye moom de toorkal la.
Bàyyiwuñu kenn.
Man xaw ma sax fu ma gisee, wax dëgg Yàlla, waaye góor foofu waaw, xam nga jënd mburu moom ayul.
Waaye nag yaa dugg ci ngomeen yi.
Non, amuñu njariñ nag fii ne dama leen di kii, waaye njariñ dara lañ ci amul. Moo ngi sant, ñoo ngi sant seen
Yéeme na trop. Oustaz, ñu nga jëm nag ci julli bi, defe naa fa la ñuy daanele Voilà, donc julli bi, waaw, question bi mën nga ci tontu, waaw.
Waaw, ak question bi wala. Waaw, non, dafa wax ne ñi nga xam ne dañ leen a dénk alal, xam nga wax ji dafa leer. Kon kay kenn dénk kay moomu ko. Xam nga yow dañ laa dénk. Kon kay moomoo ko.
Waaw, liñ la dénk daal moomoo ko.
Moomoo ko rek.
Waaw.
Bu dee alali mbooloo la.
Waaw.
Moomoo ko.
Waaw.
Bu dee alali réew mi la. Defal ko réew mi.
Luñ la dénk daal.
Waaw.
Dencal, boo mënul te denc.
Waaw.
Neel mënuma denc.
Waaw kay.
Ah, luñ la mayul. Moomoo ko.
Bu ko jël. Waaw.
Bu ko jël.
Léegi nag boo ca yokkee nag Ba ko fa, waaw kay.
Loo moomul ba ko fa.
Boo ca yokkee nag dem ba jël ci alal jooja nag, di ca tabax ay immeuble te alal ji lewul.
Waaw.
Mais xam nga lu lewul moom lu lewul rek lay jur.
Waaw.
Comme alal ji lewul kay.
Waaw.
Kon kay bâtiment bi lewul.
Kon bâtiment ba nga ne lewul.
Jeex na.
Ña nga fay dugal.
Lewul.
Lewul.
Oui.
La nga fay def lewul.
Te xam nga lu ci gën a metti ni ko la. Da ngay dem ba am 80 at jëm kaw. Nga toog ci sa biir kër. Di xool immeuble bi mu wër na li nga ko tabaxee lewul.
Loolu science bu doy waar la.
Waaw, ca kanam, loolu nag ca kanam la ne.
Wallaahi, doy na waar trop. C'est que
Waaw, il nous reste un peu de minute.
Rek léegi ma bëggoon juste ci julli bi ñu jëm, donc lan ngay dénk mbokku jullit yi?
Ñuy joxe muuru koor yi d'abord. Ñi nga xam ne joxe Ñu joxe ko.
Muuru koor yi. Muuru koor, kan moo ko war a joxe ak kan lañ koy jox rapidement?
Waaw, ki ñu koy jox mooy ki ko soxla, ki nga xam ne nekk na ci besoin.
Waaw.
Te bu dee koy dundal, koo xam dafa nekk ci yow, dépendre ci yow, di dund ci yow.
Waaw.
Moom bu dee muuru koor mën nga ko bañ a, waaye booy génnee muuru koor nag moom, bu dee bopp yi say doom da nga koy génnewaale, maanaam ñi nga njaboote. Damaa bëgg a wax ne léegi loolu fokk ñuy def différence boobu le.
Waaw, kan muuru koor ci nan lay toll, oustaz?
Ba fi ñu toll nii moom, boo amee 2 kilos 500 mën nga ko jox nit. Bu dee
2 kilos 500 boo ko amee ci kii ceeb.
Waaw, mais fi ñu toll nii yaakaar naa ne nit ñi ñu jox leen ko xaalis moo leen gënal. Ndax boo leen ko joxee dañ koy soppiwaat def ko xaalis rek.
Kon li nga war a jëndee jëndi jee ceeb.
Waaw.
Jox ko nit ki moom mu débrouillé.
xaalis. Waaye bu Mais limité wul foofu, même boo ko yokkee joxe ko baax na.
Waaw, baax na.
Boo waroon joxe 2500.
Waaw.
Far nga joxe Waaw, baax na.
3000. Waaw, baax na.
Waaw, baax na. Mais nañ ko jox ñu ko soxla. Tey tamit ñu màndu joxe ko rek.
Wax nga ñi ko war a jox, kan moo ko war a joxe?
Waaw, képp koo xam ne kii am nga ko te man ko te woor, parce que koor gi pour ñu gën ko setal, set na ba noppi sax, il faut nga génnee muuru koor boobule. Ndax am na xadis boo xam ne dañ koy aj. Waaye nag loolu bari na ay werante, mais de toutes les façons dañ ko war a génnee. Ki ko war a jot mooy ki nga xam ne tam nekk na un nécessité, ki nga xam ne soxla na ko. Waajur wu nekk war ngaa génnee sa muuru koor. Waaye jamono bii nu toll, am na ay jamono ay àndaaru dugub, ay ñebbe lañ doon joxe, ndax réew mu nekk lañ fay bay, la fa gën a meññ moom lañ war a joxe. Waaye fii jamono bi toll tey, ah, boo ko defee xaalis it wàññiwul dara.
Ah keñ Mbaye, loolu am na solo. Kon oustaz, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm.
Maa ngi lay sant bu baax.
Di ñaanal mboolem mbokk jullit yi. Moo xam bés bu ñuy tànn rek pour julli ko. Korité bi, lépp lu ñu ñaan rek suñu borom nangu ko. Et puis ak lu mu ci mënta doon aussi, ñu sàlloo aussi di respecter consignes yi nga xam ne médecins yi ngi koy joxe.
Tabaarakallah.
Moytu dajaloo beeg dajale bi, moytu takkaloo beeg laalante bi. Bu ko defee lépp ku nekk naa daal di nekk ci jàmm aussi, yóbbul sa njaboot jàmm, parce que loolu it defe naa day doon njëriñ ci mbooleem askan wi. Damay profiter juste ci occasion bi, puisque tey encore une fois Ascension la. Mbokk catholique chrétien yi nekk ci kër gi.
Ñu ngi leen di sant bu baax.
Voilà.
Di leen gërëm bu baax.
Marie Rosalie Ndiaye ak Ndiaye bi rek ko yàq, mais Marie Rosalie maa ngi koy souhaiter bonne fête, Josette Kali, ah, Odile Minkilaan.
ñoom Josette Waaw, waaw, waaw.
Ah, def na ak sunu correspondants régionaux yi. Am na ci aussi Yves Tendeng, n'est-ce pas? Am na ci ki nekk Rufisque, Denisia Sambou.
Ben Michel, Oui.
Ah, ak voilà, Ben Michel Kanfoudi.
Ben Michel Kanfoudi.
Voilà, tous nos ci sunu mbokk yi nga xam ne dañuy liggéey ak ñoom ñëpp, te ñuy tey di seen bés Ascension, mbokku chrétien yooyu.
Ñu ngi leen di ziyaara, di leen ñaanal ñoom itam.
Waaw keñ baay, jërëjëf. Oustaz, dafa am loo bëggoon daanele?
Déedéet, déedéet, man kay pare na. Man kay Déedéet, déedéet, du dara, dama koo takk nii rek.
Dama lay gis nga takk say verre. D'accord, ok, kon baax na.
In uridu illa islaha mastata'tum wa ma tawfiq illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Foofu laa jeexale.
Jeex na.
Jeex na tàkk.
Jërëjëf, jërëjëfati Oustaz Maodo Faye, santati ko, gërëmati ko, sant ak gërëm mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi doon bàyyi xel. Gannaaw tey férié la, waaye ñun nekkuñu ci férié, ñu ngi ci waar wi ni ñu koy amalee suba su ne. Moo tax itam xam naa direction générale danaa gisee ak ñoom ne leen man ak Oustaz Maodo Faye, ndegam amuñu férié, amuñu dara, bu boobaa faw ngeen am nu ngeen def ak ñun. Jërë ngeen jëf mbokk askan wi, n'oubliez pas, protégez-vous et protégez les autres, c'est important, rawatina jamono yi ñu nekk. Jërë ngeen jëfati. Gannaaw ku ne def nga sa message, waa Sud Quotidien ñoom itam di yéenekaay bu mag boobee bokk ci groupe Sud Communication, kii di seen rédacteur en chef di Abdoulaye Thiam, moom itam yónnee na message am, moom laa leen di tàggoo bés altine ak jàmm, di leen souhaiter bon week-end et bonne fête à tous. Merci beaucoup.
Banndiraaɓe, sehilaaɓe, wiyooɓe mbiimi e mbiimaami, ko miin Abdoulaye Thiam, gardinaaɗo jaayndirgol no wiyee Sud Quotidien. Mboɗo ñaagii on ñaw mo yimɓe ngondi o. Kala e mooɗon mo nganndanɗaa hoore ma alaa haaju tiiɗɗo, mo nganndanɗaa hoore ma waawaa waasde yaltude galle mum, yo jooɗo e nder galle muɗum. Kala e mooɗon ɗojjoowo walla isloowo, so dañaama, yo islo e dow tekkere, so gaynii, weddoo ɗum e mbalit. Kala e mooɗon kadi baawɗo sahaa fof, so yaltii, so artii, yo lawƴu juuɗe muɗum ndiyam e saabunde. So ene jogii gel, yo waɗ ɗum. So alaa ɗum ɗoon, yo lawƴu juuɗe muɗum e saabunde. So ɗum ɗoon ɓennii, hamin ñaagiri on sibu Allah. Ɗooftoɗee ko laamu ngu wiyi en ko. Kala e mooɗon mo alaa haaju, yo jooɗo e nder galle muɗum. Kala e mooɗon ɗojjoowo, yo ɗojju e dow mouchoir, so gaynii mofta mouchoir o. Eɗen ñaagii Allah noon, seernaaɓe meɗen, annduɓe meɗen, waliyuɓe meɗen, yo ñaagono en haa oɗo ñaw yalta e nder Sénégal, haa yalta e nder aduna o. Banndiraaɓe, so dañaama kadi aussi, kala e mooɗon mo nganndanɗaa hoore ma ene yalta, ene yehi ko faati e jeere meɗen, ene yehi maayo, Ene yiyetee boyli walla ne yehi to nganndanɗaa hoore ma yimɓe heewɓe ene kawra ɗoon, mbaɗee ko wiyetee masque uji e kunuɗe mooɗon, mbele oɗon mbaawa muurnaade no feewi. So ɗum ɗoon kadi ɓennii, toppitoɗee ko nganndanɗaa hoore ma ene naamndaa ko hakkunde neɗɗo e neɗɗo fof, ene fota wonde meeteer yo won hakkunde neɗɗo e neɗɗo fof. Ko huunde nde nganndanɗaa hoore ma enen fof eɗen ñaagaa yen toppito ɗum ɗoon, ɗooftoɗen nganndanɗaa hoore ma ko laamu ngu yaltini ɗo henna ko. Ko ɓiyon, miñon, mawnon, taanon, Abdoulaye Thiam haaldanoo e mooɗon. On njaaraama.